Ci hôpitalu Ndaamaatu, kilifa yi nekk ci syndicat bu secteur santé ak action sociale amal jotaayu waxtaan ak seen naataango yëngu ci wàllum paj mi ngir defal leen taxaw seetlu fi ñu toll seen waxtaan ak gouvernement bi.
Ñu ngi ñëw fii tey ci région de Diourbel, ñëw ci Touba, ci hôpital Ndamatou, pour continuer suñu plan d'action bi nga xamante ni fédération des travailleurs de la santé bi nga xamante ni ëmb na 11 organisation ci secteur de la santé moo ngi koy dérouler. Def nañ point de presse, def nañ communiqué, wax nañ ni dinañ def tuuru liggéeykat yi, fekk leen ci seen gox, muy tournée nationale, pour waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen ci fi ñu jëm nii ci plan d'action bi nga xamante ni moom la ñu déroulé, muy grève générale bi ñuy woote le 13 ak le 14, marche bi nga xamante ñu ngi koy def le 25 mars bii di ñëw. Loolu mooy di solo daje bi ñu daje fii ci Ndamatou pour dajeeg sunu liggéeykat, sunu camarades yi nekk ci biir fédération des syndicats de la santé.
Ci seen ay jàmbat bokk ca.
Dañu signé protocole d'accord pour joxe ay ndàmpaay, signé protocole d'accord pour ay avantages yu jëm ci liggéeykatu kër docteur, mais ñu gis ni ci biir application bi daf ci am xàjj ak seen. Bu ñu fayee ñii ndàmpaay, bàyyi ñële fayuñ leen ko, dañu loolu fédération bi du ci d'accord te du si mës a d'accord. Beneen bi mooy ci wàllu recrutement yi, wax nañ ko, ay contrat yoo xamante ni chaque jour dañ koy renouveler, ay contrat yu ñuy renouveler une fois, te dañ ni loolu mënatul wéy. Mais terewul ci suñu biir plan d'action wax nañ ko ni natt gi ñuy nattal hôpital yi ci wàllu budget dañ ko war a saytu. Lu ñu teg ci kaw table bi la pour mun a xool nu ñu ko mën a doxalee pour njëriñu liggéeykatu kër docteur, ñu mën a taxaw askan bi ci taxaw bu baax.
Ci seetlu yi, syndicalistes yi di sàkku ñu amal ak joyanti ci wàllum finance, doon xaalis bu dañu koy faral di dugal ci bërëbu fajukaay yi. Ñu ne bu ñu ko defee dana gën a mën a jàppandal seenub liggéey. Syndicalistes yi ne jekk nañu ngir waxtaan ak nguur gi, waaye boole ca di sàkku bépp dige bu mu jël mu sàmmonteeg moom. Bu fekkee amuñu saafara fii ak booba, grève bu ñu war a amal 13 fan ak 14 fan ci weeru mars wi ñuy séenu dana indil gàllankoor lool liggéey bi ci bërëbu fajukaay yi. Mu doon mbir mu la cay metti la ci ëpp boo sàggantul ci askan wi nar a dal.